Yeah, asalaamaaleykum Afrique, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Kaolack, asalaamaaleykum sama side, asalaamaaleykum woowaa. This is your boy Big Mo Jinne bi ma name from Kaolack City. Sama gars yi, maa leen di bëggee, di leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen di ñaanal jàmm encore une fois ci mois de Ramadan bi nga xamante ne ci lañ nekk. Voilà, xam nga, di baal ñëpp àq, voilà, di ko sakku si ñëpp, voilà, parce que sama gars yi, xam nga, on sait jamais, xam nga, mun nañoo tooñ nit te fekk duñ ko yegg. Voilà, noonu la demee ko. Xam nga, ñaan Yàlla, xam nga, ñu fekkee ko ay ati at ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla mun na ko, xam nga, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, yee sama gars yi, encore une fois Baye Fall baa ngi nii. Ah yee, tey moom mooy loolu. Waaw, Kayel dafa tàng jër jër la def mu toll nii, dafa tàng jër fii nii, jamono ji ñu toll nii dafa tàng jër. Yaa noonu la demee, xam nga. Voilà, récemment ñi nga xamante ne gis nañ ko gis, voilà, xam nga, mbaa ñu gis ko dégg, xam nga, maa leen di naan maa ngi nii, maa ngi si jàmm vraiment. Xam nga, récemment weeru koor bi moo ñu tënk, mais après weeru koor bi rek, incha Allah, xam nga, dinañ delluwaat buum ci boy boy ba, voilà, comme d'habitude, incha Allah. Di wax gars yi, xam nga, nañ xaar benn projet boo xamante ne incha Allah projet bu nduur lay doon, xam nga. After mois de Ramadan bi gars yi dinañ ko am live and direct. Noonu lay demee, sama gars yi, xam nga. Maa leen di ñaanal jàmm, maa leen di ñaanal jàmm bu bëri bëri. Voilà, sama gars yi, noonu lay demee. Respect si yéen bu baax a baax. Peace and peace and bang bang.